Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Yoo xam ne xëy na wax ci moom du yomb lool, ndax maanaam li arab naan sahlul mumtani la, yomb naa wax waaye lu xaw a jafe wax, ndax mbiram da ko lëmoon lool. Waaye diggante ak Serigne Touba daal moom diggante bu xóot bu yàgg yàgg la, boo xam ne sax mën nañ ne li jiitu sëriñ bi di woote wooteem bu sell bi ca Mbàkke Bari la ko jiitu, ca Saalum ji lañ ànde woon, ndax bi leen Yàlla boolee mbokk gi dafa def ak dëppoo, teel a dëppoo ci seen diggante. Am na sax ñuy wax ci taarix te lu sax la ne ba Sëriñ Mbàkke tolloo ci njàngu alxuraan rek la takkoon sëñ bi, ba sëñ bi sax jàngal na ko lu bari ci alxuraan, jàngal ko lu bari xam-xam. Noonu la àndee woon ak sëñ bi la jiitu maanaam woote Mbàkke Bari, Mbàkke Kajoor ba mës ta tàqoog moom nag ba ni sëñ bi di woote wooteem bu màgg bi nga xam ne ci la yeesal lislaam, mu bokk ci njëkk jaayanteeg sëriñ bi. Bu ñuy lim 40 yi njëkk jaayanteeg sëriñ bi, Sëriñ Mbàkke Buso ci la bokk, ndax booba ma nga waaw ni ko sëriñ ji wax sax am na ñu ne juróom-ñetteel, te moom sax daana wax ne moom ku jàpp ne yaa ma jiitu Sëriñ Tuubaa day umpale nga, umpale nga. Sëriñ Son bi daana ko nettali, Sëriñ Mbàkke daana wax loolu. Xam naa daal ku yàgg ak sëriñ bi la ci ndawam ba ni noonu mu kàllaf, ba ni sëriñ bi woote wooteem bi ca Mbàkke Kajoor, mu bokk ci njëkk jaayante. Bam jaayante itam muy jaayante waa nag pësee boo xam ne mosu caa dellu ginnaaw, ba ni sëñ bi ñëwee, ba ni mu ñëwee Mbàkke, ba ni mu sañce Tuubaa gi lépp mosuñoo tàqalikoo. Ba bi sëriñ bi sañcee Tuubaa sax nekkoon na fekk moom nekk de, nga xam boobu sëriñ bu soobee ngi dund, mu dox seen diggante. Sëriñ bi da ko waxoon da ngay dëkk sama diggante ak sa baay foofu ci woobe, nga xam ne bu la sa baay soxlaa mu yomb nga yomb mu yomb dem, ndax boobu sëriñ bu soobee bi ko sëriñ bi jëlee naawel da ko sancal Mbàkke, muy foofu ñu ko denc. Foofu la am këram, kër Sëriñ Tuubaa la woon, mu joxoon ko mu sancal ko fa. Sëriñ bu soobee bi mu nekk fu sëriñ bi nekk Tuubaa gi, Sëriñ Mbàkke noonu laa def baagante seen diggante ñoom ñaar, féete sëriñ bi nag ci ay anam yu bare bare, boo xam ne sax ndaw yi daan dem ci gouverneur Sénégal bi fi nekkoon, colonisateur bi fi nekkoon, nekkoon gouverneur Ndar, sëriñ bi daana ko yónnee ay yónnente yoo xam ne saa yu masaan dem da koy lijjanti ba mu leer nañ. Am na ci yoon woo xam sax wax nañu gouverneur jox na ko ay cadeau, ne ko joxal ma ko sëriñ bi, santal ma ko. Kon Sëriñ Mbàkke noonu la nekkoon koo xam ne ku am diplomatie la, kuy defar ab diggante. Noonu la ànd ak sëriñ bi nag ci ànd goo xam ne ci wet yëpp rek, ba sëriñ bi sax bi muy taalif Masaalikul Jinaan nañ ko xamee ñun ñëpp fee ci Mbàkke Bawol, foofu la nekkoon ak Sëriñ Mbàkke di taalif Masaalik, tarbiya ko fa nag, tarbiya ba xóot a xóot a xóot boo xam ne ci la Sëriñ Mbàkke jógee àgg fii mu àgg tey. Nga xam daana wax ne Masaalikul Jinaan moom ku dul Sëriñ Tuubaa mi ko defee rek gënoo ma koo dégg, ndax bu ko masaan taalif maa koy jël dem fendal ko ci naaj bi, bu woowee mu ñëw mu jàngal ma ko. Xam ne tarbiya boobu la ko tarbiya. Bi sëriñ bi ñëwee Tuubaa tam ba sanc ko ab diir, Sëriñ Mbàkke ni ma ko waxee woon léegi nekkoon na fekk moom ba sax keroog bi muy dem Mbàkke Baari ci ndigalul suñu borom di bëgg a dugg ci liggéey bu màgg bi mu doon liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Sëriñ Mbàkke Buso dénkoon Tuubaa gi ci boppam, kër Tuubaa gi nga xam ne kër gu yéeme la woon, moom la ko dénkoon ne ko nekkal ma fi, ku ñëw te mën a agsi Mbàkke Baari nga boo ko gëstoo ba xam ne mën naa agsi mu agsi. Ndax la taxoon sëriñ bi dem Mbàkke Baari bokkoon na ci asbaab zahira yi feeñ, maanaam booba jaxasoo gu metti gi nga xam ne feeñoon na ci Tuubaa, ndax ñëpp dañuy wëq wut si Tuubaa, ba sëriñ bi ni mu bëggoon tarbiya nit ñi ci wàllu ñi jàng di war a jàng, ñi tarbiya di tarbiya wu, kenn bañ a jaxasoo ak sa morom, loolu mu doon xaw a jafe. Ba tax mu ne kon na dem Mbàkke Baari ci sabab saahir si ngir liggéey boobu man faa wéy. Ba muy def loolu nag Sëriñ Mbàkke la dénkoon Tuubaa, mu nekkal ko fi, ne ko ku ñëw daal nga xool bu fekkee jar na muy agsi mu agsi, bu dee jarul muy agsi nga lijjanti mbiram mu dellu. Ci loolu lañ nekk ba xew-xew bi xew nag, nga xam nga sëriñ bi yàggul Mbàkke Baari, as ndiir su gàtt dafa am rek dogal suñu borom bi ñëw, tukki bi daal tàmbale. Foofu daal la door bi sëriñ bi demee ci géej gi nag, xam nga tubaab bi dañoo gën a déclaré ne maanaam tubaab moom kenn dootu fi dëkk. Seex su bari ak kilifa yu bari daal di sanc ay dëkk. Sëriñ Mbàkke ci la demoon fële ci Kajoor, ci wetu Tiwaawan, dëkk bu ñuy wax Kër Sërif, di fa liggéeyal sëriñ bi ci wàllu xam-xam, ndax xam na am na asbaab yoo ko war a sax, ndax bokk na ci ni ko Sëriñ Moulay di waxee rek, maanaam Ñaari métti métti daa dal ci kawam ci 1895 moom Serigne Mbacke. Ba ci jiitu mooy soppeem bu nga xam ne moom rek la xam, moom rek la bëgg, mu gisatu ko. Ñaareel bi tam téere yi mu daan dajale fonkoon ko lool, ndax ni mu nekkee gëstukat, Yàlla defal mu jommi. Ba loolu xewee nag, ñaari tiis yëpp daje ci kawam daal, mu xalaat dem foofee ci kër sërif, am sërif bu fa nekkoon daan dem Maroc ak ñëw, mu dem fa ngir téere yi nga xam ne moom la soxla, moom di ko mën a andil bu jógee Maroc, di ko andilaale. Yooyu bokk na ci asbaab yi nga xam ne moo ko yóbbu woon foofu. Ba mu fa nekkee nag ba ci at yu mujj yi sëriñ bi di bëgg a ñibbisi, wax nañ ne ci seenu déggante ñoom ñaar rek am na lettre bu mu ko mujj bind boo xam ne nam waxee moom rek ci la xam ne sëriñ baa ngi bëgg a ñibbisi. Ci la daal di ñibbisi moom it fii ci Musoobe gi nga xam ne fi la Musoobe yëpp nekkoon. Tàmbale suñu seexu ba ci ñëpp foofu lañ nekkoon bi sëriñ Musoobe naa làqoo, foofu lañ newoon. Mu jàll fekk si leen foofa, waaye dafa bu ñëwee daa sanc daara yi boppam nag, tudde ko Al Azhar, moom la sëriñ Thierno yeesalaat, di fa jàngale xam-xam. Sax ca loolu ba ni sëriñ bi ñibbisee ci géej gi, ba ni mu demee Gànnaar, ni mu demee Ceyeen, ba ni mu nekkee Njaareem nag. Ba mu nekkee Njaareem ba am fa ab diir nag, 1918 la ko sant mu ñëw sanc Gédé Bousso gi. Ko sancee tam liggéeyal sëñ bi la fa nekkoon ci wàllu gi ko sëriñ bi féetale woon, muy wàllu xam-xam ak dox diggante moom ci borom xam-xam yu bare bare ci ak lu bari ci lu mu daal lijjanti biir mbokk gi. Sëriñ bi moom la ci confiance woon, mu koy doxal. Bi mu sancee Gédé gi itam dafa indi taalibe bi boppam, sësale leen ci boppam, waaye ñi nga xam ne ñoom la bokkal Sëriñ Bousso ak ñi mu bokkal maam Saa Bousso ñëpp da leen xëcc, ku ci mën a ñëw rek xëcc na la nga ñëw dëkk ak moom. Mu gor àll bi, kenn ku ne mu am lu fu mu la féetale. Wallaahi alhamdu, waaye mbokkam rek ñoo ko wër ak taalibe boppam. Ci loolu la sax di liggéeyal Yàlla ak Serigne Touba rek ba 1946 nag, ni ko Serigne Abdou Khadir waxee léegi, mu wujji boroomam nag, àggale liggéeyam, di noppalu fii ci barabam bu tedd bi. Ñu ñaan suñu Boroom loolu ko yërmande ak xéewal te saxal ñu ci ngir mu leer mi ñu xàllal, mooy nekk taalibe Serigne Touba rek ci zaahir ak ci baatin. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Di sof suñuy ñaan rek ci ñaani Serigne Jili mi jëmale ko ci xalifa bu mag bi muy Serigne Omar. Ni ñu ko waxee rek, ay taxawaayam dara manqué wu ci, wallaahi alhamdu. Waxtu wu nekk rek boo ko gisee day gën a dolli Pastef sax, ndax dana la wan ci Pastef ak bëgg Sëriñ Mbàkke ak bëgg Sëriñ Tuubaa loo xam ne rek da nga ci gën a yeesewaat. Moo tax sax ñun ñuy sawar di ko jege lool, ndax saa yu jaxasoo ak moom rek daañu dolli ko waat ci moom Pastef. Loolu rek moom la kilifa di jariñ. Kilifa moom saa yu ko njabootam gisee rek am luñ jàngewaat ci moom, te moom wallaahi alhamdu ci loolu rek la nekk. Kon daal Sëriñ Saliou, xam naa dañuy tënk kàddu yi foofu rek di xamal ne Sëriñ Mbàkke daal moom ak Sëriñ Tuubaa moom wute wuñ ci dara. Xam naa ku jàng xasida mu tuddi gëm dem ci sëriñ bi miimi boobu mu ci def alaaka tuaati siara wal yawma haayum ba ne xasida gi jeexe, wax na ci lu bari ci secret Sëriñ Tuubaa, ba wax sax ne am na ci mbóot yoo xam ne du ma ko yulli mukk, maa ngi moom rek ñoo ko seq. Kon daal ku sori woon ci Sëriñ Tuubaa la, ku doyloo woon ci lépp lépp la, ku féete woon fu am solo la tam, foo xam ne sëriñ bi tam doyloo woon na ko ci wet googu lool lool lool. Ak njabootam tam du loolu rek leen tarbiyee nag, tàmbalee ci ni ko Sëriñ Jili waxee rek, Sëriñ Moodu mi nga xam ne moo doon taaw bi, ba Sëriñ Maxtaar mi nga xam ne mooy caat mi ci wàllu góor ñi, ak Sëriñ Moussa, ñoom ñëpp ci yoon woowu rek leen tegoon ak njaboot gu jigéen gi. Ay sëtam tamit wallaahi alhamdu ci loolu rek lañ jéem a dox nag, di ñaan Yàlla defal ñu tawfeex daal ba yoon yooyu ñu xàllal daal ñu bañ ko wàcc, xam nañ ne rek mooy yoonu ngërëm àdduna ak àllaaxira. Sëriñ Saliou, ñu ngi tënk kàddu yi foofu rek.
Jërëjëf sëñ bi, ñu ngi sant bu baax a baax. Ndax am na laaj bi sama xel dem te sëñ bi ñu ngi door yari yoon fii ci Gédé ba léegi ak noonu ko mën a leer.
Waaw, Serigne Saliou de, xam naa ne woon naa la bu ma laaj na, xam naa ne journaliste bi moom bay laajam léeg-léeg. Waaw, waaye loolu de moom day àtte boo xam ne sëriñ bi moo ko santoon Sëriñ Mbàkke Buso bañ nekkee Azhar gi ma la waxoon léegi, nga xam ne booba moog Sëriñ Daam sorewuñ woon, ay dëkkuwaay Sëriñ Daam Abdourahmane Lo ak Sëriñ Mbàkke ay xarit lañu woon lool. Foofee la ko sëñ bi sante woon xaddu al addu sara yi boobu nga xam ne moom lañ wax ci ku def njuumte loolu ko def. Li Alxuraan santaane ne azzaaniyatu wazzaani fajlidu kulla waahidin minhumaa mi'ata jaldatin ba aaya ba jeex. Ndigal loolu la Sëriñ Tuubaa yeesaloon ci moom. Sëriñ Tuubaa yeesal sariya rek, wala luñ mën a doxal ci sariya rek, xam naa am na ci atte yoo xam ne xëy na colonisateur yi fi nekkoon ñooñu ñu permettre ñu mën koo def, waaye luñ ci mënoon def rek moom sëriñ bi santaane woon na ñu koy def. Ginnaaw wet googu nag moom Yàlla dogal na man nañ koy wéyal moom ci wàllu sariya, moo tax sëriñ bi santoon ko ko foofa. Ginnaaw bi ko Yàlla santaane bi sëriñ bi yeesal sariya tam mu bokk ci yim yeesalaat. Wax nañ ne keroog bi Sëriñ Mbàkke di sanc si Gédé gi la ko Sëriñ Daam nag kon santaane boobu la sëriñ bi santoon ci wàllu xuduud yi, Muy ñu koy wax géttan ci wolof, moom mën nga ko yóbbaale. Nga xam ne fi la ko indee Gédé gii, di ko fi wéyal, di ko fi wéyal ci ak nekkam ak nekki ay xulafaam yi Sëñ Jiili tudd ñëpp. Ku fi mas a toog rek yaa ngi sàmm liggéey boobee, ndax ci ndigalu Sëriñ Tuubaa lañ ko yeesale. Moo tax ba tax na daal, waaye nag ñu ko fi def ñëpp it seen coobare la ñuy ñëwee rek, ñëwee sàkku ñu defal leen ko. Boobaat bu sëriñ bi joxee ndigal rek ñu daal leen koy defal. Maa ngi ciy nettali benn lu xaw a daw yaram sax, benn xale boo xam daanaka xam naa ay atam matagut 40, diggante 25 jàpp 30. Mu jógee Ndakaaru ñëwoon na ma digg bëccëg, ne ma dama bëgg ñu defal ma loolu. Ma ne ko ah, bala ma cee mën a joxe benn kii, dama ci waxtaan ak sëñ bi ba mu joxe ci ndigal. Ba ma ko waxee sëriñ Omar, mu ne ma nekkoon na ñëw. Ngóor si daal mooy woowaat na ma, la ma doon wax de maa ngi ci ba léegi. Ma ne ko waaw, kon sëriñ bi nee na bi sàngam nga ñëw. Keroog ngóor si bi muy ñëw, jógee Dakar di ñëw, gont di ñëw, Yàlla dogal ñaareel ci ëpp timis lañ koy def, diggante timis ak gee. Bi mu ñëwee ba ci bañ julli timis ba noppi ab diir ñëwut, sëriñ bi ne ma ana ngóor si? Ma ne ko daa ak see gudde. Mu ne ma ah, kon de fi ne guddi na ba mu bàyyi ba beneen de. Nga xam ne bi ma ko woowee ngóor si dama maa ngi bëgg a dugg Tuubaa de. Ma ne ko ah, sëriñ bi nee na tey moom guddi na ba noppi, maa beneen bis booba na ñëwaat. Waaye ci suba sa moo ñëwal boppam, teel a ñëw sax. Nga xam ne kon da ngay gis ne ñi fi ñëw intention lañ fi, seen intention bopp lañ fi, seen yéene bopp, ak xam ne loolu ak setal la rek ak doxe jëfe ndigalu Sëriñ Tuubaa. Kon daal
28 ci weeru baraxlu bii def nañ ko fi.
Mu ngi wax sëñ ji mi ngi koy wax léegi sax, moom ñaareel daanaka weer du dugg ba génte te defuñu ko fi, waaye lépp nag ci ndigal lañ ko teg, ndigalul Yàlla ak ndigalul Sëriñ Tuubaa mi ko joxe woon. Te du doon loo xam ne day gaañ kenn nag, wax Yàlla, ndax dañ ci maanaam ni ko Yàlla santaane rek noonu lañ koy defee, mbooloo fekke ko, ndax ak jàjj rek la ak tuub. Ki nga xam ne def na ko te def ko yéene boppam am ci tuub rek, bu ko defee Yàlla mën na koo jéggal. Ñuy ndigal rek ñoom ci bàyyi nag moom ndigal li ñu Sëriñ Tuubaa joxoon rek moo tax ku fi toogal rek, toogal Sëriñ Mbàkke rek di fi jéem a fa wéyal ndigal loolee. Kon daal Sëriñ Saliou ci wàllu góor moom loolu lañ ci tënk.
Jërëjëf. Kon mbokk yi ñu doon seetaan tey, ñu ñëwoon fii ci Guédé Bousso. Yaakaar naa ne am nañ taarix bi lu bare bari. Sëñ Cheikh Bousso mi mooy imaam ratib ji, imaam ji bi jiite ajjuma, ak sëñ Jili mi nga xam ne tey moo naafile naafile gu am solo gi. Sëñ Jili moom naa.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.